Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 19 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 29 ci weeru juin ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma déggloo diine, Yàlla na nga ma xamal téere bi ak wax ju am solo. Allahumma faqihni fi diin, allahumma allimni alkitaaba wal xikma. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xool leen ci ñi ngeen féete kaw, waaye bu leen xool ñi leen féete kaw, mooy tax du ngeen xeeb ngëneeli Yàlla yi ci yéen. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, fa huwa ajdaru an la tasdaru nicmatallahi alaykum. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6 yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1 yoo toftal fanweeri saa, di so 7 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.